Seeni kër laa. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal sunu réew. Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor, wóor a wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba, réew ba. Sunu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, seeni kër laa.
بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi ñuy déglu, ñuy topp ci rajo en ligne bu Sunu Kër FM, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen jaajëfal ci déglu gi ak topp gi, di leen baalu àq te di leen baal xaq, te di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu war ñu jégal. Ñoo ngi nuyu bu baax itam suñu mbokk sëñ Saaliw Jóob Njawar, di ko ziar bu baax moom it, di ko ndokkeel ci weer wi, te di rafet lu baax taxawaay bi ak taxawaay yu kër gi yëpp rek, Sunu Kër FM ak seen liggéey. Di ñaan suñu borom mu gën a dëgëral seeni tànk, gën leen a may ak yokkute bu baax a baax, ba fa ñu bëgg a àgg ñu àgg ca ba weesu ko sax, am lu kawe seen jot ci liggéey bi. Loolu yomb na suñu boroom, Yàlla na ko def, barke Sëriñ Tuubaa. Kon yaakaar naa tey mooy sunu bis bu njëkk wala sunu jotaay yi njëkk am ak yéen. Yaakaar naa ci jamono ji ñu toll moom, boo ñuy wax sunu wax, fa mu war a gën a jëm rek mooy fi xel yëpp gën a jëm ci jamono. Ñoo ngi profité waale sax di ndokkeel taalib yëpp ak murid yëpp rek ci weeru mag bi ñu nekk, muy weeru safar. Kon jàpp naa ne jamono ji ñu toll moom xel yëpp moom ci bis bu mag bi ñu jëm muy 18 safar ci la dem, ci la jëm. Ba tax na ñun tam suñu waxtaan dañu koy jëmale rek ci lu aju ci bis boobu di 18 safar, màggal Tuuba. Nañ ko ci jëmale tam mooy li nga xam ne moo waral jëmmi màggal gi, muy li ñuy tuddee tukkib géej gi. Loolu jàpp naa ne mooy li waral màggal gi. Kon bu fekkee dañoo toll ci jamono ji ju ni mel di séentu màggal gi, yaakaar naa dina jaadu ñu waxtaanee lu aju ci jëmmi li waral màggal gi bala ñu agsi ci waxtaane jëmmi màggal gi ci boppam. Incha allahu taala fii ba màggal danañ am ak yéen ay jotaay bés bu set ci lu jëm ci tomb boobu, point bi muy jëmmi màggal gi lu ko waral. Buñ demee ba màggal gën a jege si, incha allah danañ gën a jëmale suñu waxtaan nag ci jëmmi màggal gi ci boppam, da histoire am ak kañ la ko Sëñ Tuubaa digleeg naka lañ koy defee yu baree bari ci aju foofu, incha allahu taala. Kon suñu waxtaan day jëm ci tukkib géej gi Nga xam ne bu ñu waxee màggal mooy li ko waral. Dafa war ba la ñoo sori, dañuy xamle lan mooy tukkib géej gi. Tukkib géej gi bu ñu ko waxee, baat bi ci arab lañ ko jëlee, maanaam Sëñ Tuubaa da moo ko daa waxee noonu ci bu daa bind ay mbindam ci arab, daa ko tuddee xaybatul bahriya wala xaybatul bahr wala xaybati fil bahr wala xeeti mooy mel noonu la daa jëfandikoo ci biir waxam. Moom lañ tara diir rek indi ko ci làkk arab di ko woowee tukki géej gi. Baat yooyu ma wax noonu ci arab loolu lay tekki. Buñ ko waxee liñ ci jublu mooy diir bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa nekkoon Gabon ci diggante 1895 ba 1902, di juróom-ñetti at yu manqué ay weer, mu nekk ko ci réew moomu ñuy wax Gabon. Te tubaab yi yóbbu woon ko fa ci kawuk tooñ ak atte bu dëng te jeng, te bu ñëwee ba ci biir waxtaan dina leer incha allah. Kon bu ñu waxee tukki géej gi, loolu lañ ci jublu. Dafa am beneen xeetu tukki bu mu defaat ginnaaw bi mu jógee ci géej gi, boo xam dañ koy tuddee tukki jéeri ji. Jéeri géej, jéeri mooy safaanu géej, pour géej rek jéeri la. Tukki bi Sëriñ Tuubaa defoon gànnaar ginnaaw bi ñu ko indee en 1902, 1903 ñu jëlewaat ko Sénégal yóbbuwaat ko gànnaar Mauritanie, mu ne fa ba 1907. Loolu moom mooy li ñu tuddee tukki jéeri ji. Bu ñu waxee tukki géej gi, kon li tax ñu askan tukki bi ci géej gi, daa am beneen tukki bu nekk ci wetam bu Sëriñ Tuubaa defoon, moom it même la waral bu njëkk ba rek mooy bi ko mooy waral bi. Kon loolu mooy li nga xam ne moo waral jëmmi mooy li ñuy tuddee tukki géej gi. Bu ñu ko waxee li ñuy tuddee jëmmi tukki géej gi ne, bu ñu ko waxee muy génne gi ñu génne woon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci Sénégal gi, yóbbu ko foofee ca Gabon, mu am fa diir boobu ñu wax. Am na ay cause, ay sabab yu ko lal, ay sabab yu ko lal yoo xam ne ñoo waral jëmmi tukki bi. Sabab yooyee nag, ñi nga xam ne dañuy gëstu dañ koy faral di delloo ci ñaari xeet, dañ koy seetlu ñaari parti: li ñuy tuddee ay asbaab xafiya ak li ñuy tuddee ay asbaab jaliya. Asbaab xafiya buñ ko waxee, xaj na mënees na koo tuddee rek maanaam ay cause interne wala cause disparue, nga xam ne maanaam lu nëbb la feeñut, ak li ñu tuddee ay cause asbaab jaliya, mooy li ñu tuddee ay cause externe wala pari, loo xam ne maanaam lu ñuy lu feeñ la ñu di ko gis. Maanaam kon tukki géej gi li ko lal, sabab yi ko indi, am na ci yooyu yu ñu xam la, mu ne lu feeñ ci kaw, nga xam ne ci kaw booy xool ne rek da nga naan moom rek ko waral tukki bi. Am ci yeneen nag yu nëbb yoo xam ne loolu diggante Sëriñ Tuubaa ak boroomam la, loolee ci biir mooy la lal tukki géej gi. Xam naa dañuy njëkk ñëw ci li nga xam ne mooy yi nga xam ne ñooy sabab yi ko waral te nekk lu feeñ, nga xam ne xam naa sax dañuy ñëw ci yi ne yi feeñ, mooy dañuy ñëw ci yi nga xam ne mooy yu nëbb yi ba noppi, parce que yu nëbb yi moo jiitu mooy li gën a lal taayal tukki géej gi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xam nañ ne ab jaam la woon boo xam ne bi ko suñ borom indee ci àddina ba ci ay atam yi gën a néew ci zahir ci la ko tàmbale di xeñtu moom suñ boroom, di def lépp bépp effort bu mu jàpp ne mën na tax mu gën a jege boroomam, bépp effort bu mu jàpp ne mën na tax ak njaamam ci boroomam gën a wér, suñ boroom gën koo nangaloog jaamam rek mu ko daa def, tàmbale ko ca fa ay atam gën a néewee. Mu nekk koo xam ne kon doon jaamu Yàlla bu mat sëkk, te loolu mbokk yi lu jafe la, doon jaamu Yàlla bu mat sëkk boo xam ne suñ boroom daf lay jaamoo, maanaam daf lay def ab jaamam. Dañ naan diw damaa doomoo, xam nga doon doomi diw ak diw doomoo la bokkuñ. Diw doomoo la moom mooy li gën a wóor.
Doon doomi diw, ndax doon doomi diw moom ñaari moom mbirum maanaam luy am la ci lu dul sañ te bañ. Nit mën naa jur koo xam ne ko doomoo, ndax xañ na melut na bëgg doomam mel ko, waaye ki nga doomoo nag mooy koo xam ne dem nga ba gis ne aw doxinam mel na ni mu ware nga doomoo ko. Bu ñu waxee suñu borom daa jaamoo jaam bi, mooy daf koo def ab jaam, maanaam ñëpp ay jaamam lañ, waaye kii kat mel na ni mu bëgg ab jaamam mel ko, tax mu jaamoo ko, maanaam mu jël ko def ko ci jaamam, boole ko ci xej, ci ay xejjam. Loolu nag lu yomb, lu jafe-jafe la. Te it mooy martaba bi gën a kawe ci bu ab jaam mën a am fa boromam, maanaam Yàlla jaamoo la, doon def la ab jaamam. Loolu mooy martaba daraja bi gën a kawe ci daraja bu ab jaam mën a àgg. Moo tax suñ boroom subhanahu wa taala bu ñuy jàng ci alquran dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy jël par exemple rek bépp xéewal bu mu ko def, bu mu ko defal moom suñu boroom, wala xar baax bu mu ko defal, su koy waxtaane bu dee xar baax boobu xar baax bu kawe la te rëy lool te foor, suñu boroom ci yooyee jamono buy nettali xar baax ba dootul tuddeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, du ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jaamub Yàlla bi la koy tuddee, jaamub Yàlla. Mu mel ne bu ñu demee ci suuratul Isra, fi nga xam ne fi lay nettalee rañaane gi mu rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jële ko fii ci suuf yóbbu ko ba ca asamaan sa gën a kawe, wala boog ba mu jéggi sax asamaan sa gën a kawe, juróom-ñaari asamaan yi ba àgg fa moom. Rañaan googu bi ñu koy nettali moom suñu borom, nga xam ne xar baax bu kawe la boo xam ne mësta am, bi muy nettali ca aaya boobee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab jaam rek la ko tuddee. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-samiu albasir. Yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, moom bi suñ borom bi mu ko nattoo, natt ko, càmbar ko ba xam ne kii mat na sëkk, àgg na dayob muñ, ba mu koy tagg ab jaam rek la ko tuddee, dana ni'mal Abdu innahu awwaab. Bu ñu demee ci suuratul jinn, suñ borom bi muy nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn ci ay xew-xew yi dox diggam ak yonent yéefar yi, bi mu taxawee ci di woote, di woo maanaam yéefar yi ci ñu waa Quraysh ci ñu wéetal suñu borom, bàyyi bokkaale geeg yu ni mel. Loolu taxawaay bu am solo la, taxawaay bu foor la fa suñu borom, maanaam taxaw di woo jaam ñi ci ñu bàyyi bokkaale Yàlla ak te sax ci wéetal ko. Waaye gis nga xew-xew bu rëy bu mag boobu bi mu koy nettali, ki ko def mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki ko doon def mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom jaam la mu tudde, mooy wa innahu lamma qaama Abdullahi yad'uuhu. Gis nga Abdullah la ko tudde foofu. Kon gis nga baatub doon jaam suñu borom bu mat sëkk ab jaam, noonu la foore. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci njëlbéenam loola dafa mosoon a doon yitteem, mooy xam suñu borom, àgg ci moom, doon jaamam boo xam ne bu mat sëkk lay doon. Loolu daa mosa doon yitteem, te wóoroon na ko ne ñaar yi moom muy àgg ci Yàlla ak xam suñu borom ak sax rek doon jaam Yàlla bu mat sëkk, wóoroon na ko ne moom mënu koo am tànk mi ngi nekk ci biir Sénégal gi ak ci biir réew mi, nit ñi di ko wër di ko gàllankoor ci yu bëree bëri. Loolu bokk na taxoon nag mu daa mbébét sori nit ñi dem fuñ ko xamee wul ba mën faa liggéey lu ko mën a boole ci jaam Yàlla yu mat yi. Loolu kon mbokk yi bokk na ci cause interne yi nga xam ne ñoo waral tukki géej gi. Beneen bi ci itam mooy Serigne Touba, niñ ko waxee ci point bi ñu weesu, moom it suñu borom daf koo mooñaale woon ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam gu tar ak xër ci liggéeyal ko ba àgg ci foo xam ne keneen musu fa àgg laata mu ñëw, te ginnaaw itam keneen du fa àgg, te ñu jamono te itam kenn du fa mos a àgg. Loolu bokkoon na ci yéeneem, maanaam liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bu kawe boo xam ne kenn mësu ko liggéeyal.
Loolu itam xamoon na ne tànk mi nekk ci biir Sénégal gii, nit ñi di ko gàllankoor ci bare bari yu mu bëgg, lu ñu mel mënu koo am. Taxoon na mu daan mbébét ak a ñaan boroom mu may ko mu génn réew mi tukki dem foo xam ne foo kenn xamewut la, ba man faa liggéeyal lu ko àggale ci martaba boobu muy doon alxadimul asna, maanaam liggéeykatu yonent bi saa si bi gën a rëy, bi gën a mag. Yooyu buñ demee ba ca, bu fekkee waxtu bi may nañu ko, ba ca kanam kanam danañ leeral yooyu yëpp, ndax am na ko mu amu ko, yi taxoon yooyu ñu jot a tudd ak yi bëgg a ñëw nii, ndax am na ko mu amu ko, ak lenn lu ci nekk luy preuve yi koy saxal. Beneen ci cause interne yi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ne Tuubaa ci koor gi ko fi mujj fekk, 7 ans yi mu am Tuubaa, koor gi ko fi mujj fekk dafa defoon li'tikaaf. Bi mu defee li'tikaaf, li ñuy wax li'tikaaf mooy wéetal boroomam ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Bi mu ko defee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu di yoon wi nga xam ne ci la njëkk gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bët jahran, jàkkaarloo moom, xam ne kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boobu la njëkk am. Bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li may nettali Sëñ Basiiru mosom, Sëñ Basiiru moom doomam nettali na ko ci téeram boobu di Minanul Baaqil Qadiim. Bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ànd ak waa ahlu badr. Waa ahlu badr mooy ñi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndaloon doon jihaar ngir taxawal lislaam, doon xeex ak yéefar yi ngir taxawal lislaam. Moom ci bëgg gu tar gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ak moom ay kàddu ba noppi ba daaneel, Sëriñ Tuubaa moom daf ne ko man daal lu ni mel la bëgg, lu mel nii waa ahlu badr am, mooy taxoo yow ci barzak, nga xam ne foo jëm rek yaa ak ñoom yéenay ànd, taxoo gi daal man mooma doy, moom laa bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu moom mel na ni faat na, maanaam li nga bëgg nii mel na ne am ko, bokk ci waa ahlu badr ñi, loolu faat na. Li tax mu faat itam mooy li koy maye, sabab ba ka mën a may nit dafa faat, dafa weesu, mooy ànd ak man jihaar ak yéefar yi ba lislaam taxaw. Loolu ku ne xam ne ne moom weesu na, loolu moom lu koy maye moom faat na. Ne ko waaye na sa xel dal, ndax li ñu tuddee xutbu zamaan, muy ki nga xam ne moom la Yàlla di ruse mbindee fii ci kaw suuf ba yu baree baree bari yu muy namm ci seen kaw dana koy ruse kooko ba tax du ko def, muy xutbu zamaan, ki nga xam ne mooy yilif jamono ji yëpp. Na sa xel dal, loola doona woo ko ci jii jamono nga ngay waxee ak man, waaye 3 weer rek moo dox sa digg ak doon ko. 3 weer rek nga war a liggéeyaat daal di koy doon. 3 weer yi sax bu la soobee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxaloon ne ko 3 weer yi sax bu la soobee mën nañ la koo taxañal nga doon léegi léegi xutbu zamaan. Xam nga loolu rëy na lool. Waaye sëriñ bi ci yitteem ci kawe ak bëggam gu tar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg koo jage dëkkaale ak moom tax na mu delluwaat rek ci kàddu gi mu tàmbale woon ak moom, ne ko man daal sama bëgg-bëgg, sama mbébét weesu na foofu, weesu na doon xutbu zamaan. Man daal ci ñii ànd ak yow, takkoo ak yow fii nga nekk ci barzak, nga xam ne foo jëm yaa ak ñoomay ànd, takkook sa ruux, te bu ëllëgee àjjana sax ñoo noonu yi ñu takkoo ak yow ci barzak, noonu ñu takkoo waat ak yow. Man daal lii mooma doy, moom laa bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, moom day la ka mën a may mi nit moom ci ay sabab niñ la ko waxee weesu na, waaye nag teewul sabab yooyu yi nga xam ne moo ko may ñii mën nañ la ko weccee ak leneen ak leneen loo xam ne moom boo ko defee ab contrat daal boo xam ne bu fekkee ne signé nga ko te def ko na mu waree, da nga daal di mën a bokk si ñoom. Nga xam ne kon contrat boobee bu matee loola mooy doon sa jihaar yow. Contrat bi nag ay natt lay doon, ay natt yu bare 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 bari lañ lay teg, yoo xam ne yenn yi say moroomi jaam ñoo la koy teg, say noon.
Yeneen yi Yàlla ci boppam moo la koy teg, nga xam ne suñu borom la jógee directe, benn noonu du ci am sabab. Noonu te jëmmi natt yooyu yëpp yi nga xam ne ci Yàlla lay jóge ak yi nga xam ne day jóge ci sa moroomi jaam yëpp, bu agsee da nga koy accepté, nangu ko, muñ ko, doo jàmbat, doo mer. Moom daal lépp da nga ci am, da nga koy gërëmloo, nangu ko ak accord yu bare bare yu mu signé ak moom. Bu fekkee mat na daal lii nga bëgg nii da nga ko am. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ba daaneel, Sëñ Tuubaa ne ko nangu naa signé ak yéen accord boobu. Kon loolu bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xër gi mu xër ci jege ko ak takk ak moom, da nga daal di xam ne kon sori na ci moom loolu. Ndax ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu ba daaneel rek, sëñ bi dina ko nangu na baax. Ci loolu ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ko kon baax na, waajal te xam ne kon natt yi mi ngi ci yoon yi, mi ngi ñëw. Loolu kon bi wax jooju daane nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fi mu toll nii yaa ngi ci dëkk boo xam ne suñu borom daf koo aar, sàmm ko ba amul benn natt bu la fi mën a fekk. Moom natt boo xam ne lay dal dalee la ci dëkk bii di Touba mënta nekk, ndax suñu borom daf koo protéger, daf koo aar ba noppi. Kon leen da koy mën a am mooy nga génn dëkk bi dem feneen, bu ko defee loolu natt yi fekk la foofu bu lay dal. Waaye fii ci Touba moom li fekk yaa ngi fi nekk benn natt du la dal. Loolu tax na ba koor googu jeexee rek ay fan lañ ci teg, sëñ Touba jógee Touba dem Mbàkke Bari, Mbàkke Bari googu la jógee dem fële ca Gabon. Kon loolu mën nañoo doyloo kon loolu ci yi nga xam ne ñooy sabab yi waral tukki géej gi te gën a doon nëbb. Xëy na mën nañ cee yokk itam yërmande gi mu amoon ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mënees na ko cee yokk. Moom ni ko suñu borom moo ñaalee ak bëgg ko, bëgg Yàlla ak xër ci àgg fi fa moom àggin bu kawe njort, moo ñaale ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xër ci takkook moom ak dëkkaale ak moom. Noonu itam la moo ñaale woon ab xolam ci am yërmande ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am yërmande ci xettali xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yërmandeem moom ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amu ci woon xeej ak seen, amutoon kii mooy saa doom, kee du saa doom, lii laay ñaanal kii, kii ma gën a jege, lee laay ñaanal ka ma gën a sori, wala kii mooy saab taalibe, la ma koy ñaanal du bokk la may ñaanal ji. Moom la ma waxoon rek ci benn lettre, nee na man ñëpp laa bëgg, ñëpp laa bëgg, ñi nga xam ne aju nañ ci man bëgg naa leen, dama leen ñaanal, ñi nga xam ne ajuñ ci man itam di ay jullit bëgg naa leen, nañ xam loolu te dama leen ñaanal. Seen nga ba itam wusi woowu, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan rada, yaa haadiyan radaa. Foofu gis nga ñaan gi daf koo banaliser ci mbindeef yépp. Boo demee ca xasida ak matlab shifa, dangay gis ne moom it ñaan yam fay ñaan jullit yépp la koy boole. Bam ñaanalee jullit yépp ba noppi nag door a ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo ko jege, muy ñi bokkal wenn askan, muy askan wi mu bokk. Waaye gis nga laata muy agsi ci ñaanal ñooñu ko gën a jege, mooy ñi bokk ak moom wenn askan, daa ñaanal jullit ñi ba daaneel, door a wax nag ne door a dugg nag ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal askan wi, askanu benn askan. Léegi nag yërmande ji mu amoon ci xettali xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu ko waxee rek, nee na man day laata may dem ci géej gi, ñi aju woon ci man daa njëkk sax lettre daf ko njëkk sax tàmbalee ci ne ñi aju ci man ñëpp doon samay taalibe, na leen wóor ne ku ci ajuwutoon ci man doon saab taalibe sawara nga jëm boo faatoo. Lettre bi boo demee ci Irwaa Nadim danga ko ci fekk. Ñi aju ci man ñëpp na leen wóor ne bu ñu ajuwutoon ci man bu ñu faatoo fokk dañ jaar sawara. Ku ci nar a tàbbi àjjana tam fokk da nga jaar sawara bala ngaa tàbbi àjjana, donte as seconde nga fay am, donte sa benn seconde nga fay am. Daan ne sama tukki bu sori bi ma defoon muy demoon ci géej gi, li ko waral bokk na ca mooy Man damaa mos a am bëgg-bëggu ñi ànd ak man doon saay taalibe, ma rambu leen ëllëg yawmal xiyaam ba kenn du ci am ak jafe-jafe, kenn du fa am ak jafe-jafe foofu ci àllaaxira. Loola bokkoon na ci sama bëgg-bëgg. Te loola xam naa ne mënumaa liggéey lu ma ko may, liggéey lu ma may ma rambu xeet ñi nga xam ne ñoo aju ci man ñëpp doon ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daraja boobu mënuma fa àgg tànk génn ma jaxasoog nasaraan yi, ñi nga xam ne ñoom jaxasoog ñoom tubaab bi di rékki ak ngëm, waliyaas billah. Xamoon naa ne moom mënumaa am daraja boobu mukk tànk génn ma jaxasoog ñoom, nekk ci àll bi di jaxasoo ñoom guddeeg bëccëg, ñi may def lu ma naqari ma di ko muñ, di góorgóorlu sama digg ak sama borom. Xam naa ne loolu rek moo ma ko mën a may. Loola moo waral ma génn dem ci géej gi tukki ba liggéey lu ma may loolu. Sëriñ Abibullahi Mbàkke rahimahullah, bu doon imaam ci jumaay Tuubaa ji, di doon doomi Sëriñ Mbàkke Kajoor, di rakk ci Sëriñ Tuubaa, moom nettali na, mi ngi ko nettali suñu ustaaz Sëriñ Afiya Ahmad Ñang. Ñoo ngi profité bu baax di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal suñu borom mu gën koo dëgëral, gën a dëgëral taxawaayam, gën a yokk ak wéram, gën a yokk fan bu baax a baax, gën a mottali ay naalam ak yëngoom ci diine jeeg liggéey sëriñ mag. Sëriñ Afiya Ñang moom wax ne ma Sëriñ Abibu nettali na ko, ne ko Sëriñ Abibu moom dafa fekk jamono Sëriñ Tuubaa. Nee na dégg na Sëriñ Tuubaa ne man day ni ma meloon laata may dem ci géej gi, damaa meloon na rek ku laal xetu, ku laal gët parfum, génn xet gi tasaaroo di xeeñ ñëpp, ñëpp topp ma naan ku ne naan ma may ma, may ma, may ma, may ma ci sa parfum bi, may ma ci sa parfum bi. Te man boobu xam naa ne man yoruma gët, parfum bi dama koo laal rek, waaye yoruma lu ma mën a may, lu may maye, lu may may ñi may ñaan. Ma xam ne yaakaar juree nii ñëpp topp ma naan ma may ma parfum, may ma parfum. Solution du tourné naan leen yoruma parfum, solution mooy ma dem wuti parfum ñëw may leen. Loolu li mu tekki mooy laata muy dem ci géej gi, nit ñi liñ ko doon toppee di ko yaakaare, jàpp ne mën na leen koo may, jàpp ne mën nañ koo amee ci moom, loola nee na wóorul na ko ne amu ko woon. Te nag toog fii ak ñoom ñi yaakaar ci moom lu mu amul, ba ñu tàqale ko fii ci àdduna, ku ne sa yaakaar tas ëllëg, loola ngoram may ko ko. Loola moo tax mu jël engagement ci génn dem ci àll ba liggéey lu ko may loolu yi nit ñi doon yaakaar ci moom. Kon lii moom bokk na ci li nga xam ne ay sabab luy waral tukki géej gi nekk loo xam ne lu nëbb la, lu neexut a xam la, kum ko waxul mënoo koo xam. Foofu kon mbokk yi la ñuy bàyyi koo jëm ci yi nga xam ne ñoo waral nag tukki géej gi, di ay cause externe, ay sabab yu feeñ yoo xam ne ci biti la nekk, ñu xam ko. Nga xam ne booy xool ci kaw da nga naan tukki géej gi rek ko waral. Yaa ma wax ne moom ku ko sëriñ bi waxutoon mënoo koo xam, waaye yii nag moom booy xool ku ko boo gëstoo histoire moom buñ la laajee da nga daan lu waral tukki géej gi, li nga daal di wax direct. Xam nga xam nañ ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi nga xamee ne waajuram bàyyikoo na fi en 1883, mu woote woote yeesalam boobu yi ñi nga xam ne moom lañu tuddee yoonu murit tey jii, ñu bari wuy ci ko, mu ànd ak ñoom tarbiya leen, yar leen ba ñooñu mujj soppi ko yor melokaan wu ràññi ko ci biir jullit yi ci biir Sénégal, ni ko Sëriñ Bassirou di waxee. Sëriñ bi tasaare leen ci biir réew mi, kenn ku nekk mu yebal la fi gox nga dem fa di yëngu aka tasaare woote bi. Ñooñee ba ñu demee ñoom it fuñ dem mbooloo topp leen. Lii dafa mujj jur mbokk yi ak kiñaan ak coxor, daf koo jeqi sax laay wax, goo xam ne mi ngi woon ci biir xol yi ñu baree bari ci ceddo yi ak sax ñenn ci doomi soxna yi. Ndax ceddo yi lañu amoon ci ay dag ñu bari ñu ngi bàyyi ko fi ñoom dem toppi mbooloom Sëriñ Tuubaa mi. Doomi soxna yi itam ñu bari lañu amoon ci ay donga ña ngay bàyyi ko fi ñoom di bàbbi ko fu ne di maanaam intégré wu ci woote Sëriñ Tuubaa bi. Ngir lan? Ngir gis nañ ne woote bi moom ñi ko wuyu si def na ci ñoom effet bu baax a baax ba Mujj nañ doon ab société bu wuutee ak société sénégalaise bi fi nekkoon. Loolu moo waral ki ñaan googu ak coxarte googu ñuy wax. Léegi nag bi nga xamee ne moom xam nañ ni li am moom ñoom mënuñ ci dara, mënuñoo téye ñi seen donga yi dem ak seen dag yi dem. Solution bañ xalaat mooy jéem a rambaaji Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi. Loolu tax ñu tàmbale surtout ceddo yi di jege tubaab bi, an leen kii nga xam ne mooy Ahmadou Bamba day, na ngeen wóor ne moom am na mbooloo moo xam ne mbooloo mu ko déggal lañ, mbooloo moo xam ne fu mu leen joxañ ñu dagg lool, mbooloo moo xam ne faale wuñ leen yéen ñii di tubaab bi. Boobu temps tubaab bi mu ngi door a coloniser réew mi, faale wuñ leen yéen ñi nga xam ne yéenay tubaab bi. Impôt sax duñ ko joxe, impôt yi ngeen laaj ci réew mi duñ ko joxe. Wax daal seen rambaaj yu bare bari. Tubaab bi ñoom bi ñu leen waxee loolu ñu gëm ko, daal di maanaam wax ne ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi tasaaroo ci réew mi, ñii ne fii, ñii ne faa, ñii ne fale, ñëpp joxewaat na ordre ci nit ñi nañ delluwaat Bawal gañ bàyyi ko woon ca Cheikh Ahmadou Bamba tey joxe leen. Biñ defee noonu ca day jàpp ne léegi seeni pexe jooy na. Noonu lañ bàyyi ko, kenn ku nekk fa nga nekk nga génn fa dellusiwaat ci Bawal gi, fekk sëriñ bi ci Tuubaa gi. Bi ñëwee sëriñ bi moom ci ak matam daa daal di yebal sëriñ Mbàkke Buso ne ko na dem Ndar leeral tubaab bi li xew lana, man li ma woote lan la ak ñii ma doon defar, kenn ku nekk ñii ma doon defar lan mooy seen comportement ci biir réew mi. Sëñ Mbàkke Buso dem Ndar, loolu sëñ Mbàkke Buso nettali na ko sëñ Basiiru, sëñ Basiiru nettali na ko ci Irwa ci Minan. Nee na bi ma demee ma leeral tubaab bi li nga xam ne mooy li xew, tubaab bi itam yëf yi mujj leer nañ ci boppam, mu kontaan lool ba nee na keroog wali su yëre la ko jox addiyee sëñ Tuubaa, wali su yëre la ko jox ne ko boo àggee joxal ma ko addiyee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Loola sëñ Mbàkke Buso dellu si waat jógee Ndar ñëwaat Tuubaa. Bi nga xamee ne def na noonu ab diir, ndeke sëñ moom di continuer liggéeyam, ndeke moom beneen rambaaj jógewaat na fële ñëw di doxal ci suuf loo xam ne kenn yëgul kenn tiniwul. Kooka mbokk yi dafa bind ab leetar boo xam ne daf ko bind ci turu Samba Lawbe. Xam naa waxtaan wi li ñu war a wax daa bari, moo tax fokk ñu tënk ci kooku ni mu bindee kii bi, lettre boobu ak rambaaj gi ni mu demee, détail bi duñ ko may, waaye ku mel ne ku toppoon am na benn audio bu sëñ Fàllu Mbàkke moom sëñ Tuubaa di nettalee tukkib géej gi. Boo demee foofu détaillé na rambaaj gi demee, waaye ñun temps bi mayuñu ko. Waaye lu mën a xew daal, kooku moom dafa fexe ba bind lettre boo xam ne daf ko bind ci turu Samba Lawbe, def ca tampon Samba Lawbe. Lettre ba nag lam ci wax mooy yow tubaab bi, lettre bi daf ko bind ci turu Samba Lawbe ak sëñ Tuubaa ba noppi def ca nag tampon Samba Lawbe, wax ca nag ne yow tubaab bi na nga waaj te xam ne man Ahmadou Bamba, man Samba Lawbe ak Ahmadou Bamba ñoo ngi ñëw dal sa kaw song la guerre. Lettre boobu la mbokk moom bind yónnee ko tubaab bi ca Ndar. Tubaab moom mi ko léeree rek daa daal jàpp ne li moom waxi Samba Lawbe, kon mook Sëñ Tuubaa léegi dañoo complot, kon dañ may xeex, dañuy jihaar ak man. Bi loolu amee tubaab bi daal di leen convoqué ñoom ñaar, convoqué Sëñ Tuubaa, convoqué Samba Lawbe. Ñu convoqué Sëñ Tuubaa, convoqué Samba Lawbe. Sëriñ bi nag convoqué nañ ko ay yoon yoo xam ne demul. Waaw, lim ci ay convocation dikkal na ko yoo xam ne sëriñ bi dafa toog fi mu toog wuyu jiwul. Ngir lan? Ngir ne moom booba yooyee jamono àgg na ci martaba maanaam lu mu war a def rek fokk da ciy xaar ndigal lu bàyyi ko fu borom, du def dara ci lu dul ndigal borom. Waaw, lu mu mën a doon bala ciy dugg fokk yàlla ne ko duggal baa bul dugg, mu door a def lañ ko sant. Te yii jamono convocation yi ko njëkk a dikkal fekk na boobu suñu borom joxu ko ndigalul wuy ji. Loolu taxoon na demutoon ba finalement nag ndigal bàyyi ko fi boromam ci sant ko mu dem wuy ji, ci la dem wuy jee nag tubaab bi Ndar ba noonu la jaaree tukkib géej gi taxaw. Naa Mbokk yi, foofu la ñuy taxawlu, muy li nga xam ne moo waral tukki géej gi, ba suñ beneen jotaay incha allahu taala bu ñëwee wéyal waxtaan yi ci yoon wi mu jaar bi muy wuy ji tubaab bi, fenn fu nekk la fa xew, ci la fa ëpp, la ëpp solo ci la fa xew, ak àtte bi nga xam ne moom lañ ko àtte ba jël décision ci génn ko Sénégal yóbbu ko Gabon. Incha allah taala suñu yeneen jotaay bu ñëwee danañ yemale waxtaan yi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
على الذي فل بدا سيدنا